Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin, sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.
Auzu billahi samiil alim min sharri iblisi shaytaani rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di siyaarante ak yéen bu baax, di am mbégte ci mbokki taalibe yi seetaan Kër Niang TV. Di tey nag ñu ñëwaat fi ak yéen ci waajtaayu màggal, bëgg a waxtaane ci li nga xam ne moom la Serigne Touba yéene ci bis bi.
Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin, sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.
Suñu borom ñu ngi koy teg loolu nag ci fayub Serigne Touba ci la bokk. Cheikh Mouhamadul Mountakha nag mu waxoon ne bu bis bi ñëwee, fi nga xam ne fi la jamono toll ak xat-xati jamono ji, nan ko ci bàyyi wala xel bu baax, ndax jamono ji toll na foo xam ne coronavirus bi nga xam ne moo fi amoon te bis Serigne Touba bi tax na mu wàññeeku fépp ci àdduna bi. Waaye nag mesures barrières yi nga xam ne joxe woon nañ ko, nañ ci bàyyi xel gan ñi ñëw. Mbokki taalibe yi nga xam nag ñoo dëkk ci dëkk bi, nga xam ne ñoom moom ñoo dëkk ak sëriñ bi, nan bàyyi xel gan ñi ñëw, ñu yaatal leen ci dëkk bi, ci bërëbu siyaarekaay yi ak fépp foo xam ne gan ñi war nañ faa dugg rek, ñu may leen ñu dugg fa. Te nag màggal bi, sëriñ bi dafa wax ne ñu santale ko ci Yàlla, nga xam ne mi ngi màggal bis boobu mu génnoon, xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Bis boobu nag mooy sunu mbégte ñun, mooy mbégte àdduna bépp. Bis boobu nag mooy ñu sant gi moom mi ngi tàmbalee ci jàng alquran ak xasida te berndewu. Te Yàlla wax na ci alquran ne ku sant mu dolli la, la in shakartum la asidannakum wala in kafartum inna asabi la shadid. Kon daal bis bi mi ngi jub si, na ci bàyyi xel mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñu gën a waajalaat gan ñi te yaatal leen te berndewu ni ko sëriñ bi bëggee. Ñuy ñaan Yàlla daal sëriñ bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn si ci alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin, sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.